Incha Allah. Alors tout de suite dañuy dem les États-Unis, fekk Cheikh Ahmed Cissé, diine ak jamono, sëriñu nandite yi. Ñun nag, ñun nandite yi, li may wax, Cheikh Ahmed mooy sunub sëriñ. Cheikh bi, ñu ngi lay ziyaare bu baax ci grand plateau. Sénégal yëpp di la seetaan, macha Allah, et puis ñëppay yàkkamti dugg si bi ci grand plateau. Ñu ngi lay nuyu.
Alima.
Cheikh Ahmed.
Maa ngi lay fay nuyoo, di nuyu ñi ma bokkal plateau bi yëpp, suñu invité yu Nga xam ne boobu ba tey ñu ngi wax xam-xam.
Alors nañ ma ko yokkal ma dégg ko.
Alima, maa ngi ziyaar nag Seyni Ousseynou Laay mii Chérif, ndax man suma jigéen maa natuloo laayeen la. Doomu suma papa Ablaye Loo la. Di nuyu Seyda, di ko ziyaar bu baax, yaay daara yi. Oustaz Mouhamad Mbaye Jamil, maa ngi laa ziyaar bu baax, Mbaye. Alima.
Cheikh bi.
Dama la bëgg a jox ay mbir, ma laaj la.
Ñëwal.
Doomu adama boo xam ne dafay toog di am naxar, di ñàkk yaakaar ci boppam. Mu toog ñàkk motivation ci àddina. Énergie am di dellu ginnaaw. Mu toog di yëg ne moom jarul dara ci àddina, wala ñu tooñ ko mu mel ni moom moo tooñ. Muy am problème ci concentré bu baax a baax. Muy am problème mu nelaw wala di nelaw lu ëpp lu nit ñi di nelaw. Mu ñàkk bëgg-bëgg ci àddina. Dafay dem sax bay bëgg a xaru. Alima, lii kum dal, ñun nan leen ko tuddee? Rab leen koy tuddee. Du rab.
Lan la?
Loolu mooy dépression.
Dépression.
Alima, nit ki toog di am ragal, di am jaaxle, di nerveux, di xalaat lu ëpp, muy paniqué, xol bi di dóor, muy ñaq, muy am problème mu dallu ak relax, di moytu nit ñi, di leen daw, bu duggee ci ay nit di lox. Dafay dem ba yenn saay boppam di metti, léeg-léeg muy jàpp biiram. Alima, lii nuñ ko tuddee? Du rab.
Dëgg la.
Lii du rab, lii mooy anxiety. Alima, nit koo xam ne dafay kontaan léegi, mer léegi, muy dem ba nga xam ne bu kontaanee xamut lu muy wax, bu meree xamut lu muy def, du ko mën a contrôler. Mu dem ba nga xam ne su amee xaalis day mel ni xaalis da koy lakk, day joxe rek. Relation bu mu dugg du ca am jàmm. Liggéeyukaay bu mu dem am fa problème. Même buy jàng école da ngay am problème. Alima, lii nuñ ko tuddee?
Rab.
Du rab. Lii mooy bipolaire.
Ah.
Alima.
Cheikh bi.
Nit koo xam ne ci xel mi dafa am trauma, am violence bu mu dund. Xam nga lu mu koy indil? Dafay toog di xalaat lam doon dund, mel ni ñu ngi koy dóor wala ñu ngi koy rey.
Dëgg la.
Mu am ragal gu sax ci xolam. Mu mel ni ku néewi, ku ñuy dàmp ci ay émotion. Mu am problème mu wóolu doomu aadama bu Yàlla bind. Alima, lii nuñ koy tuddee? Du rab.
Ankay.
Musul nekk rab. Nit ku am naqar ci paase te fajuñ naqar bi moo koy indil lii ñuy wax PTSD.
Dëgg la de.
Alima.
Cheikh bi.
Ngay xalaat lu la neexut, di ko xalaataat, di ko xalaataat, ba mel ni danga obsédé ca la ngay xalaat. Nga am jikko yoo xam ne tey den naan Cheikh Ahmed dafa baax, suba ñu ne dafa kenn xamut foo féete. Nga am jikko nag, boo compté xaalis ba muy 10 000, da ngay demaat di ko compté waat ba xam ndax 10 000 la.
Dëgg la de, c'est vrai.
Nga dem ba nga xam ne li nga war a def, au lieu que nga jug def ko, da ngay toog di ko waaj 4 fan doo ko def. Maanaam farata fu mu taxawee doo ko def, waaye lu dul farata mën na laa tardeel say soxla. Sa wareef dangay am problème mu def ko, waaye lu la warul mën nga caa xëy gontu ci. Alima, lii duñ ko tuddee liggéey wala rab.
Ankay.
Doonut ko. Lii mooy OCD. Alima.
Cheikh bi.
Lii lépp dama bëgg ñu xam ne rab am na. Ndax lu amul du am tur. Jinne am na. Seytaane am na. Yàlla am na. Bakkan am na. Dogal am na. Waaye faaw ñu jël mbir mu nekk ñu teg ko fam aju ngir mën a am jàmm.
Ñu ci bari ñu ngi tuddee seen problème mu xel, ñu ngi ko tuddee rab, doonu ko. Olof nag moo baaxoo lu mu xamul ne rab la. Ngelaw li su baree rab la, ndox mi su baree ñëw rab la. Rab mooy li xew te xamoo cause dogal bi, loolu la olof tuddee rab.
Dëgg la.
Kon neen xam ne symptômes yi yëpp feebaru xel la. Buñ ca doxee wax ko rek mën naa wér, mën neen koo saafara.
Dëgg la.
Alima, mu am lu garaaw nag loo xam ne nit ñi duñ ko bàyyi xel.
Muy lan?
Mooy góor goo xam ne leer na la ne yow sa microbe bu la Yàlla joxoon ëppoon na nii, waaye wàññeeku na. Loolu hémorroïde interne daf koy def, daf koy xàcc ba mu tuuti. Alima, wala sa kàbbar dafay nooy, mënoo kàbbar lu dëgër. Hémorroïde bu nekkee ci ginnaaw sidditi lay téye, ni mu waroon a fonctionner du ko mën a fonctionner. Alima, biir bu def ngelaw di yuuxu, nga am problème mu lekk bu res, moo lay jural hémorroïde, mën na la jural estomac. Alima, góor siddit la, bu coono bi bëree doo mën lu bëri.
Dëgg la.
Alima, lii lépp benn solution képp la am, Alima.
Muy? Muy ban? Alors Cheikh Ahmed Cissé, c'est dommage que suñu jokkoo ak moom dafa dagg. Ah waaw, Amérique dafa sori. Li mu wax nag lu am solo la, te itam dafa bari ci àdduna bi. Xam naa symptômes yi mu wax nag bari nañu mu daal fi amul yu leen ci daal. Ah, loolu la bëggoon wax.
Feebar yi mu lim yëpp.
Comme dafa dagg. Symptômes yi mu wax nag bari na ñoo xamante ne daf leen di dal.
Dëgg la de.
Ah, suñu Miss Santé mi ngi fi, Bintu Kan. Bintu, symptômes yi mu wax bari na ñoo xamante ne daf leen di dal. Gannaaw bi ñu la nuyoo ba pare, tu es très bien habillée, macha Allah. Gaaw a fàtte, doo dox farata, da ngay compter léegi 2000. Man damay def loolu. Ah, kon man ça va pas de, honorable. Man kon am naa problème ah.
Badou, da ngay tëj buntu oto bi delluwaat.
Delluwaat. Barki de mu wàcc naa sama oto bàyyi ko noonu, dama wane ginnaaw oto bi du sonné, ma xam ne fayu ma ko. C'est toujours.
Gannaaw bi ma la fayee, nuyu ñi ci plateau bi, suñu ay invité, sama collègue yi. C'est important lu mu énumérer. Malheureusement xamuñ lan la ci bugg a teg. Mais c'est important. Gis nga, le trouble du comportement dafa bëri ci suñu dëkk. Parce que tout ce qu'il a énuméré, c'est des troubles du comportement. Par exemple, nit boo xam ne dafa am yenn comportement yi, ñun dañuy banaliser loolu. Quelqu'un qui a un trouble du comportement, dañ koy banaliser, alors que trouble du comportement bi dafay commencer lu ndaw, ñuy noppi di noppi di noppi ba mu def benn bêtise bu mag nag, ñu naan ah, kon kii li mu doon def lii la jur.
Sénégal da ngay commencer sa bopp di jaxasoo.
Voilà.
Naan kii ni mu neexee. Ngay ràngatiku.
Merci. Donc Sénégal, il faut ñuy bàyyi xel ci trouble du comportement.
Ñu naan pourtant dañoo foogoon dafa neex. Booy commencé dañu naan la xool, damay def théâtre comédie, da nga mën comédie. Dama seetu ñoom saa neex.
Te fekk yaa ngi départ.
Fekk yaa ngi départ.
Malheureusement. Non, c'est vrai, c'est vrai. Le trouble du comportement, il existe te dafa bëri ci suñu réew. Ay temps da ngay dégg kit dafa nekkoon ak nit, jékki-jékki rey ko wala di def ay comportement yoo xam ne c'est parce que y avait un trouble qui n'a pas été pris en charge. Donc Ñu ciy bàyyi xel.
ñu bàyyi ci xel. Nañ ci bàyyi xel bu baax, c'est important. Alors c'est dommage que bëggoon naa ñëw ci yaa Seyda ak Oustaz, mais dañuy dem pub ba dellu si, jël une page de pub, dellu si waat léegi ci plateau bi.